Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seetil leen njëriñ, indil leen njëriñ, séntu ci njëriñ, di ñaan Yàlla ñu bokk ci gis njëriñ. Tektal jóge ñëw na ci ki nga xam ne que bis bu mu la rëccee faneen nga koy fekk. Borom 7 jours yi nga xam ne que bis bu Yàlla sàkk ak fi mu ci nekk, mercredi mooy noppalu. Kooko di kan? Borom tawféex, Serigne Medoune Seye, borom tawféex, nga xam ne que jamono ji dafa xew, dafa saf sapp ci LCS. Te nag dëgg yi, ku amul xam-xam yokkal sa xam-xam, ku am xam-xam nattal sa xam-xam, ku amul dara ci xam-xam nag nga déglu ko, lu wax nga jàpp ko ngir xewal dikk, loraa nga dakk. Serigne Medoune Seye borom tawféex, yaa ngi ci LCS, télé bi nga xam ne que sa télé la, ak Tektal, émission bi nga xam ne que sa tegtal la pour ngay tegtal jaam ñi ñuy jariñu ak nu ñu def ba mucc. Luy nuyoo?
Waaw, xanaa nuyuwaat ñëpp rek. Tegtal, teg mu leer rek.
Waaw, te borom tegtal tekki te tal ko.
Waaw, borom tegtal, borom tegtal de.
Waaw.
Ñi ànd ak borom tegtal.
Waaw.
Tekki te tal ko, waaye tey teg lu leer.
Tey teg lu leer.
Baax na ci.
Tey nuyoo nuyoo murit bañ may seetaan.
Waaw, loolu baax na ci de.
Baax na ci de.
Buñ la nuyoo nuyoo murit, nga nuyoo ma nuyoo murit.
Waaw.
Day gën a baax rek.
Day gën a baax de.
Ndax nuyoo murit moo am na solo.
Est-ce que doo def benn déclaration wax gars yi ñëw defaral ma lu rëy, ma jaare fa borom tegtal, mën a tekki, mën a takk, mën a tukki di teg.
Waaw, luy tekki?
Sénégal na xam lu ñu jàppee tekki. Mooy am xaalis, noo ko amee nag baax na.
Non, loolu mooy omle.
Waaw, mu dit maam du dama foofu sax occasion la fi nga dugg noonu, fi nga wokk mooy metti. Bu ñuy wax doom ju baax, dañ jàpp ne ko am xaalis la, noo amee baax na.
Déedéet.
Bu ñuy wax ku tekki, dañuy jàpp ne ko am xaalis, noo amee baax na. Am na yenn amin yoo xam ne ku ko bëgg am ko.
Gis nga, ku tekki.
Waaw.
Mooy koo xamante ni lépp lu ko war ma nga ca, lépp loo xam ne waru ko ma ngay jéem kéemtalaay kàttanam ba ko. Nit bu toxut, naanut, sàccut, triandewut,
di góorgóorlu,
tekki na. Nit ki bu yoree ay milliards fekk da koo sàcc, tekkiwut. Sàcc la bu oomle. Dañuy jaawale oomle ak ku tekki. Tekki jotewul ak dara ak am-am. Nit mën naa am baax, nit mën naa am bon. Waaye Sénégal moom, booy naan sàngara bay tërëf sa te yor lu jeex.
Waaw.
Ñu ne ndeysaan ak a baax.
Ak a baax.
Da koo jege rek, waaye ku baax la. Waaye boo yor tooñ nga. Fekk tekki nag ci jikko la, ci doxin la, ci doxalin la, ci comportement nit ki ni muy dundee ak société bi. Lépp lu baax nga ne ci, lu bon bul yàq kenn, bul yàqal kenn. Boo ko defee tekki nga. Léegi nag am-am nag.
Waaw.
Yàlla mooy joxe.
Yàlla mooy joxe.
Yàlla mooy jox kii lii, jox kii lii, jox kii lii, kee nangam. Boo gisee lépp nit lu nit def am ci lu dul jeex, nit def na ko torox ci tot.
Waaw.
Kon du def def bi moo tax mbokk tijaan yi, sëñ dañ ne neen sëñ Babacar moo ko wax, sabablu leen te bañ a sukkandikoo yëngu ya. Maanaam dafa wax ngeen sabablu rek. Waaye yëngu yi bu ci sukkandiku. Ndax du yëngu yi mooy tax a am. Sabab bi rek la, sabablu lu suñu borom defal ci loolu nga jël.
Waaw, nit ki
Waaye nekkul ni ndax nit xëy na fajar 6 heures du matin ba 6 heures, ba 6 heures ci ngoon mu doog a dugg këram, du am 200. Nit yeewu 11 heures këram, naan kafeem, 3 heures fekkaat ko këram, mu yor 200 000.
Waaw, damay xool caaxaankat yi leen mën a maye, yow muy liggéey mënoo ko maye.
Waaw, parce que loolu nag ci homme la ngay bokk. Jotewul ak dara ak tekki. Tekki moom, képp ku jub nekk ci la war a nekk rek, tekki nga.
Yaa nga ca. Te fii Sénégal tamit, dama koy wax ma ne pour régler nit di am di bew, il faut ñu ku amul ñu jàppale la nit, maam ñu respecté ku amul, bu ko defee ku am du mën a jaaxal nit ñi.
Ki amul moo war a respecté boppam, ñu respecté ko. Mais ku amul, bu fekkee dafa ñàkk fayda ci boppam, amul fulla ci boppam. Lu nekk mi ngi ci, lu doy ne mi ngi ci. Ñu ñàkkal ko fayda.
Dafa dem ba bii fii borom tur yi sax da ngay seen benn problème leen am, ku leen wax dëgg. Maanaam ñi leen jege, ku leen wax dëgg ñu ne la gars yi ne la kii ay noonam la, mu sori la, ñi koy jay des fa. Bu ko defee bis bu daanoo nag problème soog a ñëw.
Waaw, moo tax nag gis nga nit ki, koo mën doon, surtout nag bu fekkee da nga nekk sa koo xam ni da nga am mbooloo sa gannaaw. Del déglu ñëpp, di dégg ñëpp, waaye di déggal sa bopp rek nag.
Fin ba da nga
Parce que boo dégloo ñëpp, dégg ñëpp, Nga tànn, nga xool. Waaye boo demee bay jëf, jëfal ak sa xel, waaye fekk dajale nga li nit ñi doon xalaat ñëpp. Te def ndànk rek.
Te def ndànk rek.
Te xam ni àdduna bi amul solo.
Dafa gàtt.
Lool.
Te doomu gaanam aadama lu mu gàtt gàtt muusul doomu aadama.
Te ñun kon nga xam ne kon ñun jeexal nañ fi. Kon lu am solo rek mooy nañ ko Ci yoon te rafetal ko.
teg rafetal.
Ku nekk nekk ci la nga war nekk, gën gaa rafetil nekkin. Waaye kenn bañ a xeeb sa bopp.
Waaw.
Kenn bañ a doyadul sa bopp. Amuloo ba ñàkkal sa bopp fayda. Ñu yàpp la. Kooku yow yaa ko def. Maanaam nit ki fullaam ak faydaam moo koy def ci boppam. Uti am nag Yàlla la.
Yàlla la.
Waaye fulla ak fayda, xam sa bopp.
Waaw.
Kooku yaa koy def sa bopp yow.
Nit kee ko def sa bopp.
Léegi nag ki am nag bew.
Waaw.
Daa fekk ni moom daa nitewut. Moo tax mu am bew. Moo ki ñàkk di jàmbat ñoo yam. Ki am bew ak ki ñàkk di jàmbat ñoo yam.
Ñoo yam.
Ñoo yam, ñaar nit ki lañ. Ki ñàkk di jàmbat, bis bu amee rek day bew.
Lan moo def fii Sénégal, ku yorul, ku la jot téléphone, ku la woo téléphone dafa jaawale, duñ la tuddee doom, duñ la tuddee xew, duñ la woo, duñ soxlawuñ sa xalaat, buñ la gisul duñ wét. Xam nga xeet googu daal.
Waaw, parce que Sénégal léegi ñoo jël bu njëkk ca mag ñi, ca maam, nit lañ jëloon mu nekk centre bi, maanaam nit moo amoon solo. Léegi jamono ji nit amut solo, alal, xaalis moo gën nit fi ñu toll nii. Maanaam nit ki dafa defar xaalis ba pare, après xaalis gën ko.
Waroon na jëriñoo xaalis, léegi xaalis di ko jëriñoo.
Waaw, maanaam u nekk nga xam nga ki xaalis, xam nga ki moom xaalisam ak ki xaalisam moom bokkuñu. Fi Sénégal la ñu bëri xaalis moo leen moom. Ay jaamu xaalis lañ. U nekk yow xaalis doon sa jaam di dox say soxla, yow yaay dox, yaa koy def.
Te man sa yu mel nii daf may neex. Xam nga am na tamit boo doon wax ci ku rey say mbokk, say noon jeex.
Waaw.
Xeet googu am na yu bari yoo ci doon wax yu am solo.
Xam nga moog li ngay wax ni rek mooyam, maanaam doomu aadama yi. Dama ne maam bu njëkk nit ki la defoon muy mu am solo, nit moo amoon solo. Léegi am am moo am solo. Moo tax gaa yi dëpp ko.
Dëpp ko.
Xam nga da nga ne ku rey say noon, Say mbokk jeex.
say mbokk jeex.
Te bu njëkk loolu wax, léegi loolu la xew.
Léegi loolu la xew.
Gis nga nit ñi da Sénégal dañuy formaté nit. Nit àdduna.
Waaw.
Nit ku nekk dañ koy formaté, maanaam nit ki dañ koy tëgg. Tëgg boobu la maam yi tëggoon, gaa yi dañ koo xent, toggaat ko, tëggaat beneen façon nit. Moo tax ñun nit ñi ñuy dundee ak ñun maam doon dundee bokkul. Bu njëkk da bu ñu ne la ku rey say mbokk say noon jeex. Bu njëkk olof daawul wax loolu, daan wax buñ nee ndegam diw baax na, ñu ne ndegam mbokk yaa ko wax. Diw baax na, ñu ne mbaa mbokk yaa ko wax. Maanaam bu njëkk mbokk yi ñoo doon seere ci yow.
Ak mbaax.
Sab mbaax. Lee waaye pour wane ne léegi kon léegi ni lay woon àdduna moom nga war a soxla alal gi. Ñu ne la boo rey say noon daal, say mbokk Say mbokk ñooy say noon.
say mbokk jeex. Ñu ne la bàyyil say mbokk, waaw.
Bàyyi leen. Te comme bu njëkk dañ la waxoon nag defaral sa mbokk, moom ñu ne la ndegam diw baax, ñu ne mbokk, maanaam kon lépp looy def ci lu baax, njëkk ci say mbokk.
Njëkk bay sa tànk.
Kon bàyyi na la say mbokk. Nit ki bu bàyyi ay mbokkam, mi ngi bëgg commencé wéet. Benn. Ñaar, bu njëkk mag ñi dañ bëggoon nit ku am kilifa. Kilifa gi bu waxee moo am. Mag bu toogee rakk jëf, mu amoon ordre. Léegi si kër gi bu fekkee caat ba yor ay millions, taaw ba yor 20, taaw bu mooy doon caat ba.
Waaw, mag mu yorul gone la.
Gone la, mag mu yor gone la. Léegi bu njëkk mag lañ doon wax njaboot gi njabootu ganaar la. Ndax ganaar day jiitu doom yi, cuuju topp ci.
Topp ci ginnaaw.
Bu gisee ñam mu fekk yi jaxase wan leen ñu lekk. Mu avancé, cuuju topp ci gannaawam booba ñuy màgg. Waaye dañuy wax ne léegi njaboot gi njabootu kanaara la.
Kanaara.
Kanaara day ne ci gannaaw.
Waaw.
Di lappar lappari, doom yi jiitu.
Doom yi jiitu.
Léegi doom yi jiital, léegi nit ñi kilifa amatut. Mooy lay wax ne xale bi yow kon li nga bëgg a def ak noo ko yëgee def ko.
Def ko.
Te bu njëkk kilifa amoon, ganaar gi day jiitu, cuuji topp ci. Léegi cuuji ñoo jiitu, ganaar gi topp ci.
Kilifteef ñàkk foofu. Maanaam kilifa dafa am ki fi sës ak ki ne fenn.
Maanaam niñ doon waxee ne ganaar du topp kuy wali, du topp kuy taxani bàyyi fi kuy wali. Léegi nag looloo am na, ganaar day topp kii taxani ba fa kuy wali. Sar xolle di toppi néew bàyyi fi séet.
Bàyyi fi séet.
Parce que dañu wëlbati lépp. Léegi bu njëkk ñu ne la mbokk ndey moo koy jur. Pour nga xam ne yow mi kat, ki nga bokk ak ndey sa mbokk la. Yéen a bokk biir. Jàppante leen, dimbalante leen. Waaye léegi lu ñu wax?
Doon leen benn.
Bokk ndey daal léegi bokk néeg la, ku xëy dem sa yoon.
Ak bokk
Maanaam dañ ñu formaté ba léegi nit ki dañ la fexe yow nga am individuel. Bu njëkk kër gi benn kër la, boolu añ bi benn bool la, bu dee télé am na benn télé la, douche bi benn douche la, ñëppay gisante. Añ bi jotee ñëpp sukkandoo ci añ wala reer danañ gisante. Douche ñu bokk, télé ñu bokk. Waaye léegi ku nekk ak néegam ak téléem ak douche am. Kon dajeetu leen ci douche yi.
Waxtaan amatul.
Dajoo leen ci télé bi. Boolu lekk ba dajoo leen, ndax léegi kii dem na añe, jënd na shawarma, ki jënd hamburger, ki jënd nangam, ki amul toog.
Wala mu jëndi fonde.
Ber nañ la. Noonu la nit ñi formaté ba yàq jikkoy nit ñi. Ba léegi nit ñi gëmuñ lu dul sa alal. Xoolal li lay wax, njëriñ loo fekke. Kon lépp looy def te njëriñ li fekke woo ko rek.
Amul solo.
Amul solo.
Te yëfu
Te bu njëkk mag danañ wax ni bu ñay di xàll mbabal doom jaa tax. Maanaam am na looy def loo xam du pour yow, pour ëllëg sa njaboot la. Léegi nit ñi defatuñu pour njaboot gi ëllëg. Loolu nag dañ doon fekk lu mag ñi wax, lu dëpp ko indi leneen. Xam nga pour lan loolu?
Waaw.
Pour mën a may nit ñi soppeeku, yor jikkoy nasaraan, jikkoy tubaab bi. Moo waral tam ci olof gi rek, boo waxee olof làkk ko na nga ko gën a mën a làkkee. Ci ni nga xam ne moom la gënee.
Ñu ne teggin yi manqué
ñu ne teggin ñu manqué na. Te boo ko waxee ci tubaab ñu d'accord. Noonu la ñuy formaté. Xoolal bu njëkk, boo gisee góor jigéen da ngay tiit.
Ngay tiit.
Waaye léegi góor jigéen Léegi nag booy gone gu na sax daawul xam luy góor jigéen.
Tur rek boo ko déggee da ngay tiit.
Léegi booy na nopp nit ñi góor jigéen. Te gis nga fi ñu toll, xam nga dañuy wax naan góor jigéen xaw ma dañ ko fii tere nangam ak nangam. Kenn tereetu ko fi.
Góor jigéen doon dal seen kaw mën a dégg.
Waaw, moom laa wax, kenn tereetu ko fi. Xam nga kenn tereetu ko fi.
Waaw.
Fexe nañ ba société bi nangu góor jigéen. Xanaa xam nga léegi Sénégal yi nangu nañ góor jigéen, bañatuñ ko parce que dañ tëgg seen xel.
Maanaam bu nekk tur yi ngay dégg mu jaaxal la, léegi kenn ku ne mas ngaa gis góor jigéen.
Léegi bu ñu nee ba góor jigéen commencé dugg, gars yi dañu bëgg a coow. Pour coow li mën a dañ, ñu fental leen fecc ak way boo xam ne da ngay nekk góor jigéen par force.
Mooy na góore ak Waaw.
na góore. Na góore. Waaw, yow bu fekkee kuy dégg la wax de.
Ku dégg daaj dëgg.
Boo déggee na góore, na góore.
Mooy la fa amoon baaxul.
Dafa jigéene woon.
Ñu am na nu mu koy terminer sax léegi.
Waaw, dégg la rek. Waaw, moom laa la wax ni dañ lay kokkali. Moom laa dañ lay, parce que dañ lay formaté ba nga nangu ko. Na góore kon dafa jigéene, kon nañ ko góoral. Nga di ko góoral ba mu yàgg nga ne la ah, bu la neexee sax nga jigéenal ko. Xam nga lu muy tekk?
Waaw.
Góor jigéen la. Moo tey.
Ak turu bës tamit ba mu xew ba léegi dëkk bi yàqu na.
Te bës mooy njaaxum.
Waaw, njaaxum. Nit day def toj toj war a nëbbutu ji di ko ndamoo. Naan
Mais Sénégal tamit balaa ñoo bëgg ci, balaa ñoo bëgg télé yi ñu gën a déglu.
Waaw.
Ak rajo yi ñu gën a déglu mooy yoo xam toj toj rek lañ fay wax. Ëmbal na mbindaan ba, ëmbal na doom ja, def na nangam, sàcc na nangam wala nangam.
Diw Diw ak diw tas nan.
maanaam ay bu nit ñi. Loo xam ne dañ ko war a nëbb.
Waaw.
Sutura moo amatul ci réew mi. Léegi da ngay fexe kilifa toroxal ko rek moo fi am. Yow daal noo mën a def, am ñoom seen liggéey xam lan la, fexe di lijjanti kilifa guñ toroxal rek.
Waaw, loolu am jot la nag.
Loolu nag dafa baaxul cim réew. Réew moo xam bu dee ba xam nit ñi xasante.
Mais xam nga ku Yàlla teral, ku Yàlla teral suturaal ko, ku ko bëgg a toroxal yow yaa torox rek.
Waaw, waaye nag jamono daal li fi nekk daal mooy kilifa amatul. Toroxal kilifa, ñàkk war ma. Loolu lañ ci jóg.
Lu waay def boppam.
Liggéey te nangoo daal seen doole. Lu waay def boppam.
Lu waay def boppam.
Waay def sa bopp.
Jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal. Defe naa lii am na solo trop ci Tektal. Jël ay minutes yoo xam ne dañ koy wax ci loo xam ne que dundinu doomu aadama la, tolluwaayu jamono la, ñu indi jaat ci xel yi nit ñi xam ne bu dee te tamit leen dafa am du man dong bokkuma caa ko gën. Yii sëñ Medoune Seye wax borom tawféex, képp koo xam ne que gis nga sa bopp ci bu bon bi, fexe la bàyyi bu bon bi dem ci bu baax bi. Képp koo xam ne que
ana góor ak tëb di fecc, dañu wax dëgg rek.
Ci moom.
Mag ñi dañu wax góor tàccu sax ëpp na ci moom. Góor toog di tàccu dafa ëpp ci góor. Góor nag dem ba xeebi tàccu bay tëb di fecc. Léegi góor ña dàq fecc jigéen ñi. Pecc.
Fecc. Man daal xëy di fecc.
Doxalu réew mi de. Fecc ëpp na sax ci jigéen. Asama góor. Bu réew mi continué ne moom ëllëg moom ñiy jiite jàkk yi moom ak ñiy takk sëy yi dara ma jaaxal.
C'est que nag nga gis ku baax ba jaaxal la mën na yomb, mais gis ku bon ba jaaxal la. Parce que ku bon moom lu mu la jaaxal rek boo xoolee gis ku ko gën a bon beneen côté bi.
Kon na góore.
Ñu nekk ci farata ñun.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Medoune Seye borom tawfeex. Mais nag sëñ Medoune, xam nga lu la dëkk bi jëwee? Sëñ Medoune Seye fii ñu toog yu rafet yéeg yu mel nii, macha Allah, ñu ne fii mooy néegu sëñ Medoune Seye borom tawfeex, néegam, waxuñu saal ba de, néeg ba. Ah, dëkk bi di ko coow, ñenn ñi naan macha Allah, macha Allah, dañ lay ñaanal mu yokk bu baax a baax a baax a baax. Ñenn ñi di laaj waaw waaw sa ay moom faj bee dox, ñaan bee dox wala nu mu demee noonu, loolu moom loolu. Macha Allah.
Loolu du ma si tontu. Maanaam loolu moom du ma si tontu.
Ah, fii ñu toog daal am néeg la. Saal ba nag moom, ah, ku mënul boo lu yàqu yow, ku mënta defoo lu baax du ne yow. Ah, nga ne ku xamul.
Leen daal naa la ko wax man. Ñun ay Baay Faal lañ.
Baay Faal, ah, Baay Faal di lu am solo la.
Waaw, maanaam li am solo mooy àdduna boo fi nekkee moom, defal jëfu kuy dund. Mais lépp solo mooy nañu taxawalante, jàppalante.
Jàppalante. Waaw.
Mooy li ma wax rek, ma ni nañ jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Ci jaamu Yàlla yi.
Ku palaat suur, buñ la joxee booli, dañ laa séddaleloo. Nañ jëflante lu baax, mais yi yëpp ay caaxaan la.
Te yaa ngi jàppale bu baax a baax borom tawfeex moom, macha Allah.
Waaw, mais ay lii rafet na maanaam àdduna lépp lu fi baax pour ñun jaamu Yàlla la.
say mbir moom ak ak cant ga ci
Lépp lu fi baax rek pour jaamu Yàlla, rawatina jullit yi, lépp lu fi baax.
Pour wax leen Serigne Medoune Seye borom tawfeex, wàllum lu baax liñ ci xam, buñ ko bëggoon a wax fii dañuy sonn. Maanaam ci xeetu jàkka yeeg jumaa yeeg am na, parce que bi ma ko xamee du léegi. Maa ngi moom yàgg na lu bari yam dama koy fekke. Am na yoo xam ne que ci suuf la ko nit yi wax, mu doon yu am solo. Am yoo xam ne que man dama xam ak ay imam yoo xam ne que am na teraanga yu mu leen doon defal ci biir, loo xam ne defalu leen ko sax, boppam la ko defal, parce que ku def ci néegu Yàlla.
Waaw, ku lay wax loolu? Ku lay wax loolu? Fooy déggee Waaw, nañ bàyyi, xam nga nag yooyu nañ.
Ah waaye yow fii sëñ Medoune Non, xam nga tey benn affaire dafa am, xam nga moo tax loolu di ma soxal? Di ma soxal.
Sëñ Cheikh, Foofu.
Xam nga moo tax loolu di ma soxal? Nit ñi bu dee dafa am ñuy dem grand théâtre di maye lu ne nangu caa fés, te loolu doon loo xam ne que mën nañ ne lii yoonu iblis la, boo maanaam du yoonu dëgg daal. Ñemee fés, kon ku nekk ci dëgg day baax ñu fésal ko ngir am ñeneen ñu mën a roy ci yow def li ngay def, wala ñuy nekk ci def ci lu bon la sax, au moins que ñu ñëw def lu baax li mu xaw a équilibré, mu doon 1 1 wala 2 2 wala 3 2, bu ko defee lu baax yokk. Loolu moom ëppal solo. Xam nga toogoo ne ma waxal lii, man maay wax rek ba dugg ca. Te tamit nii ma koy waxee, yàgg naa ci dégg, yàgg naa ci gis. Ñooy jàppale, dañ lay ñaanal nga gën a mën a jàppale doomu aadama yi. Parce que moom dimbaliwul ku ko ëppale, day dimbali ku ko yeeyoo. Kon ku mel noonu dafa jar a encouragé bu baax a baax. Ku ko mën a toppandoo ci loolu, roy ko ci, defal, parce que dëkk bi dafa manqué dimbale ak yërmande. Kon ku Yàlla li nga wax nag léegi àtt na wax ji li nga ne ku war a ku palaat suur ñu jox la boole, xam nga ne du pour yow, pour séddale la.
Waaw.
Kon Yàlla nga ko gën a man bu baax a baax. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexul kii wax ci salle bi mu noppi. Numéro Serigne Medoune Seye borom tawfeex nekk ci amoo tefes. Bind nga yow mi seetaan ci TNT bi, numéro 10 bi ci ngay jàpp LCS seen bi am leget gu vert jaune rouge bi. Yow mi déglu ci rajo bi 104.3 BFM, lii am nii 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 tegtal bi foofu nga koy dégloo. Bindal 77 390 53 53, 77 390 53 53, wala nga def beneen bi 76 498 52 52, 76 498 52 52. Serigne Medoune Seye borom tawfeex nekk ci amoo tefes, nga fekk ko fi, diis ko sa soxla, lu mu ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam telewul dara te mën na lépp. Mbokk yi seetaan, sëñ Medoune Seye ma bokk laaj ko bis yi juróom-ñaari fan yi, bis bu ne fu mu ciy nekk pour muy leer. Sëñ Medoune Seye borom tawfeex, lundi di altine fooy nekk?
Lundi bëgg nañ nekk Mbuur.
Bëgg nañ nekk Mbuur, loolu di gëm Yàlla la sax, dégg nga, du wax sax fa la ne nekk, dañu bëgg nañ fa nekk. Kon ci kàttanu Yàlla, Yàlla nga koy gën a mën a nekk.
Amiin.
Di Mbuur ci fan ci Mbuur?
Croisement Saly.
Croisement Saly. Talaata di mardi?
Bëgg nañ nekk Dakar fii ci Amo Tefes.
Amoo, Yàlla na gën a antu bu baax a baax, amoo tefes. Àllarba di mercredi?
Bëgg nañ mu ñuy fekk Thiès waaye ñuy dallu.
Ñuy dallu, ñuy nuyu maire bu baax a baax.
Waaw, ku baax.
Yàlla na fi yàgg te
Kooku moom Yàlla na ko Yàlla dolli taxaw.
Waaw.
Yaay ju baax.
Xam wax a ngi noonu, wax a ngi indi wax. Gis nga maire bi gërëm gi nga xam ne que maire bi wax na ma ko, loolu mënuñoo toog ci télé di ko wax. Loo am mérité nga ko, Yàlla nga yokk bu baax a baax.
Waaye ak sama yaay ju ndaw ji nag, Ndeye Ramatulaay Sey mi nga xam ne mooy sama yaay ju ndaw nag.
Ndeye Ramatulaay moom dañ koy may dédicace en direct.
Waaw, moom mooy sama yaay ju ndaw moom. Mais yaay ju mag ji ma nga Thiès.
Yaay ju mag Yàlla na fi yàgg.
Man ñaari yaay la am.
Waaw, Yàlla na fi yàgg te wér, Ndeye yaay ju ndaw
Kon ñu nuyu yaay ju baax, nuyu baay ju baax.
Ba papa bi tamit Yàlla na fi yàgg te wér bu baax a baax a baax a baax. Jaajëf. Kon àllarba di mercredi noppalu la, alxames di jeudi.
Alxames dinañ bëgg di nekk Kaolack ci kàttanu Yàlla.
Kaolack fan ci
Ndorong, pencum sëñ Basiru.
Pencum sëñ
Salon Ndeye Gueye, waaw, foofu moom maam As moo ñu fa nekkal.
Ku ñuy wax maam As.
Maam As.
Kon daal képp ku fa waxaat mooy borom tawféex rek ab trial.
Waaye borom tawféex yi moom bëri na ak tawféex ci dëkk bi moom, waaye lu sotti am borom.
Lu sotti am borom.
Nit ki ñu wooyee ma borom tawféex ak ñu wooyee ma leneen lu dul borom tawféex laa yemale, ndax xam li am solo. Man bu ma toogee wéet ma xam man maay kan rek.
Moo am solo.
Te man xam naa ni maay borom tawféex.
Kon jeudi di alxames foofu la nekk kii salon Ndeye Gueye.
Waaw, pencum sëñ Basiru.
Pencum sëñ Basiru. Ajjuma di vendredi.
Ñu nekk Touba ci kàttanu Yàlla, moom lañ bëgg.
Fa nga bëgg fan ci Touba?
Garage Daaru Moxti. Boo ñëwee foofu rek nit ñi xam nañu foofu, boo laajte fu borom tawféex nañu wan la ko.
Léegi gaaw di samedi.
Samedi ñi ngi bëgg nekk Thiès Grand Standing. Foofu tam ñëpp xam nañu Thiès moom taxi Jagada boo ñëw nekk borom tawféex laa ñu indi la.
Noonu ko dibéer di dimanche.
Bëgg nañ di nekk Ndar. Waaye sax dañ ci bëgg boole léegi dimanche ci ngoon ñu jaar Louga.
Louga.
Waaw, doog a ñibbisi.
Ah, mais xamagoo foo nekk ci Louga, waxagul.
Louga ci rajo Dunia bi la ñuy nekk.
Ci rajo Dunia bi.
Waaw, bëgg nañ maanaam ci wetu rajo Dunia bi fa lañ bëgg di nekk.
Fa ngeen bëgg di nekk.
Ci wet gi nag, waaw.
Mais Ndar fooy nekk, Saint-Louis?
Ndar ñi ngi nekk Ndiolofène. Foofu Moustapha moo fa nekk. Moustapha Mbodj.
Moustapha Mbodj. Kon mbokk yi seetaan Tektal, dégg ngeen Serigne Medoune Seye borom tawfeex programme am ni muy demee. Kon da ngay jël numéro bi, bis foo ko fekk rek, foo ci nekk nga xam ne foofu bis bii la fa war a nekk, te bis bii la fa bëgg a nekk, te Yàlla na fa nekk ak jàmm. Ba li ngeen fay wut si ngeen am fa lu kawe seen njort. Sëñ Medoune Seye borom tawfeex, dañu bëgg a ñëw ci feebar bii di nerf sciatique, di feebar boo xam ne que am na ñu ko tëkku sax ne yomb la faj, am ñu ne du wér sax. Yow ñu lay laaj nerf sciatique mooy lan, ki ko amul ba 2016 mu jékki-jékki am ko, ak ki ko amul, ki ko am te xamul ne am na ko, nan lay xàmmee ne moom mi moo ko am, lu ak lu koy dindil?
Waaw, d'abord li jiitu, feebar bu tudd nerf sciatique amut. Feebar bu tudd nerf sciatique.
Kon képp ku ne la day fajati nerf sciatique, ne ko nerf sciatique sax amul.
Du feebar. Nerf sciatique nerf la bu tudd sciatique. Maanaam dafa nit dafa am nu ko suñu borom bindee. Am ay yax, ami siddit, ami suux, ami bëtiki nopp ak nangam, maanaam ay organes yu mel noonu. Dafa ci am loo xam ne moom la ñuy wax nerf. Nerf yi mooy cër yi nga xam ne ñooy doxal courant bi ci nit. Gis ni kër di amee courant ci fiil yi, fiilu courant yi ci kër mooy nerf ci nit. Tuyau robinet yi ci kër mooy artère yi ci nit. Dafa am ku nekk lu muy dox. Nerf moo yor wàllu courant. Mu am nag ay xeetu nerf, am na ñetti xeetu nerf. Am na ci nerf yoo xam moom la ñuy wax ay nerf moteur. Am na ñuy wax ay nerf sensitif, am na ñuy wax ay nerf mixte. Nerf moteur mooy nerf yi nga xamante ni ñooy jox courant muscle yi, sidit yi, pour nit ki mën a yëngatu. Am na nerf yoo xam ñooy jox nit, ñooy jox cër yi nga xam ñoo yor yëg-yëg yi. Moo tax ngay gis, moo tax ngay yëg buñ la laalee yu mel ne boo lakkee yëg ko, bu la demee yëg ko, moom la ñuy wax nerf sensitif yi. Am na nerf yoo xam ne dañu boole ñaar yëpp, dañu boole nekk nerf moteur, nerf nekk nerf sensitif. Mu am 31 paire, maanaam ñaar ñaar, nerf par ñaar, ay seex la. Mu am 31 seex ci nerf, 31 paires de nerf. Mu am lu ñuy wax ay nerf dorsal, juróom-ñett la. Am nerf lombaire, am nerf sciatique ci coccyx beeg yu mel noonu, am ay nerf cervical.
Lan moo waral nerf sciatique gën leen siiw ñoom ñëpp?
Déedéet, gën a nerf sciatique moom moo ñuy wax, boo gisee ci kii dañuy wax S1, S2, S3, S4, mooy nerf sciatique, S sciatique. L foo ko dégg mooy nerf lombaire, L1, L2. Foo gis C mooy nerf cervical, C1, C2, C3 yu mel noonu. Loolu ñëpp ñoo ko am. Léegi day am ci nit ñoo xam ne nag nerf bi tudd nerf sciatique bi am S1, S2, S3 et cetera. Nerf boobu mooy jékki-jékki am jafe-jafe. Jafe-jafe bi lu ko mën indil bari na. Da ngay gis ni nerf sciatique mooy nerf bi nga xam ne dafa jóge ci bopp nit ki, wàcc ba ci xar ndigg li, mu féete dem ci tànk ndeyjoor bi, wàcc ci suuf. Nga xam ne ci suuf lépp lu fay jox information moo koy jox. Nerf boobu yenn saa yi nit ki moo xam mu yëkkati lu diis, moo xam mu def geste boo xam ne dafa brusque, waru ko woon def, nerf bi coincé wu parce que dafa jaar ci suufu hanche bi. Yaxu purux ba daf ci jaar, yenn saa yi yax boobu kepp ko. Bu ko keppee nit ki am jafe-jafe, tànk bi di metti jàpp ndigg li. Buy metti am na ci ñoo xam ñaari façon lañ koy yëgee. Am na koo xam ni bu toogee di bëgg a dee ndax mettit, sciatique da koy def, mais bu jógee di dox du yëg dara.
Nekk si jàmm.
Am na koo xam ne dafay toog am jàmm, waaye buy dox mètre, 2 mètre, 100 mètre, Metti jàpp ko ba dootul mun dox, il faut que mu toog noppalu doo ko doxaat. Yooyu la ñuy wax ay loolu moom ku am sciatique loolu bu ko defee tànk bi di nagam wala muy sanax wala yu mel ni sànqalañ di dox ci tànk bi. Ñu ne kii nerf sciatique bi S1 bi wala S2 bi wala ak L1 wala L4 bi ñoo laxasoo. Léegi coincement boobu maanaam muy coincé wu ci yax bi wala ñaari nerf L1 yi, parce que L yi muy lombaire yi dañu taxaw, sciatique yi dañu galanu, yenn saa yi ñoom ñu daju laxasante. Bu ko defee loolu dañ koy faj ba mu wér. Maanaam ki nga xamante ni bu toogee lay metti ak ki nga xam ne bu doxee lay metti, dalay jox efa xam ne yan nerf ñoo jaxasoo, S1 la wala ak L4 la, S1 la ak L3 wala nangam. Mais feebar bu tudd nerf rek amul. Nerf moom cër la bu ñëpp war a am. Mais ci feebar bi fu mu ne moo tax nga dégg ñu naan sciatique, mais am na yeneen yoo xam ni danay metti tànk ak ndigg fekk du nerf sciatique.
Waaw, parce que bari nañu jàmbat ndigg ak tànk de.
Waaw, ndigg mën na metti ndax yax bi. Yax ay yax, maanaam ki am arthrose ci ndigg li wala ci oom bi wala ci loos bi day am mettit, mais kooku amul sciatique. Nit tànkam mën nay metti ak ndigg li fekk du sciatique. Fekk mu nekk ci ndigg li ci yax yi, mën na nekk arthrose, mën na nekk polyarthrite, ndax ñaari yax yi fi nit ñi daje, ci ñaari yax yi dafa am ay ndox mu ci ne lu ñuy wax synovial, liquide synovial boo xam ne benn ndox mu tax boo xam dafa nekk ci diggante yax yi ak lu ñuy wax chondrocytes yi. Bu fekkee ndox moom amu fa, nit ki tànk yi mën nay metti di neew wala bu ñu fa dajaloo. Bu fekkee loolu kattan dafa deñ, ñaari yax di xoosante, mën na indi mettitu tànk ak mettitu ndigg. Donc ndigg li mi ngi metti, du saa su mettee rek sciatique la. Mën naa metti nekk leneen lu dul sciatique. Mën na nekk polyarthrite, mën na nekk arthrose, mën na nekk ostéoporose, mën na nekk ostéomalacie. Yëpp ay xeetu feebar yoo xam ne day dal ci diggante ndigg ak yax ak tànk. Waaye nerf moom loolu la, noonu la ko nit ñi di yëgee.
Mais ni mu siiwee noonu moom, da nga koy faj wala doo ko faj?
Dañ koy faj ba mu wér, ak nu mu la mën dalee rek moom dañ koy faj.
Da nga koy faj ba mu wér daal.
Waaw, day wér moom, day wér.
Ba mu wér.
Am na.
Léegi rhumatisme nag, lu mu bokk ak ñoom?
Rhumatisme.
Ay mbokk lan wala?
Ay bokkuñu. Xam nga nerf nee la mooy sidit di yor courant bi. Rhumatisme ci deret bi lay nekk. Mu indi feebar jeexital ci diggante articulation yi. Ñooñu diggante yax yi ñooy metti, ñu koy wax polyarthrite rhumatoïde. Rhumatoïde jóge ci moo indi baatu rhumatisme. Nit ki bu amee dafa am ay analyse yooyu def sax pour xam ndem kii rhumatisme fu mu toll ci ay facteurs yooyu seet. Donc bokkuñu, jotewuñ dara. Moo tax di nga fekk ñaar ñi seen tànk di metti te bokkuñu feebar. Kii daa am rhumatisme bi ngay wax muy polyarthrite, mën na am polyarthrite. Polyarthrite mooy articulation yu bëri ñoo feebar. Mais mën na nekk tam arthrite kese, nga xam ne benn articulation moo feebar. Waaye mën na nekk tam ci yax yi, waaye mën na nekk tam ci deret bi, mën na nekk ci suux bi. Moo tax gis a faj yombewul noonu, dafay laaj.
Dafa laaj gëstu bu yàgg.
Nga xam nit ki ni muy yëgee ak xeetu metti bi moo lay indi nga xam ni kon nangam moo feebar ci moom. Boo nee ba am expérience, nit dëgg gis sax mu toog nga xam ne kii lii ko dal, loolu expérience dana ko maye. Nga xam ni kat lii.
Yow comme ni ngay waxee nii, comme par exemple kenn wax ne diabète day wér, nga ne ko du wér, kenn ne lii nga ne ko lii. Yow est-ce que ñoom di nit dina la déglu pare sëriñ critique la ne la li nga waxee noonu du noonu, nii la?
Acca acca, moom koy lenn la.
Waaw.
Àdduna xam-xam moo koy doxal.
Waaw.
Néew ma xam naa lépp. Waaye daan wax leen. Lépp lu ma la wax doo ko teggi.
Mu teg.
Keneen ku dul yow doo ko teggi. Boo fi doon benn japonais bu jógee ca Japon wala benn chinois mu toog ñu déggante, li ma wax du ko dindi. Man science laay def. Gis nga, médecine science la. 1 plus 1 égale 2. Ka nga nekk Japon, ka nga nekk Turquie, ka nga nekk Gambie, 1 plus 1 ñaar la ci dëkk Yaya Jammeh, waaye ñaar la ci Mali, ñaar la fii.
Non, pour leeral.
Dégg nga, dama ne la.
Waaw.
Man su may wax di def waxtaan pour doomu aadama yi nga xam ni xëy na xamuñu leen seen bopp, ñooñ laay waxtaanal pour xamal leen seen bopp. Ñi nga xam ne dañoo am xam-xam, ma fàttali leen. Ñi nga xam ne dañoo toll ci def te mënuñu tey jéem di wax, ma jàngal leen. Waaye dama ne la, jëlal un professeur en médecine bu la neex mu toog, ma toog ñu waxtaan.
Waaw.
Nee maa koy xam-xam de, waaye dama ne man lu ma wax du ci teggi virgule. Bu ko neexee nag mu yokk ko, te bu ci yokkee ma yokkalaat ko.
Waaye du ma wax ba pare mënuma du nii. C'est faux.
Kon tàng na jër.
Non, dégg dama ne li may wax.
Waaw.
Même ñi nga xam ne amuñu xam-xam. Bu ñu nee dañu xam ne lii ma leen wax, xam ne lii la. Gis nga lu jaar yoon.
Waaw.
Nopp bu ko déggee, xol moo koy nangu ak xel.
Non, pour te dire.
Tout ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Ñun ci xam-xam la ñuy liggéey. Tappalaatuñu, naxantewuñu, te dañuy wax mu leer. Dama ne la.
Waaw.
Ci nerf bi nga ne ma nerf fa, dama ne la nerf li muy dox avant, dama la wax li nerf di dox. Wax la xeetu nerf yi am. Ci nerf dorsal yi moo nga gis ci analyse yi, gis ay D1, D2, D3 wala C1 wala C4 wala yu mel wala L wala S, yooyu ay turu nerf la, lombaire, nerf discal yi, dorsaux yi, et cetera, cervical yi, coccyx yi, yooyu da koy xam wala doo xam. Yax yi, ostéoporose, ostéomalacie, loolu dañ koy xam. Nit suñu borom moo ñu dimbali nag. Nit karaw bi ba ci wewu tànk bi, Yàlla moo ñu ko peegal, jox ñu ko. Luñ ci bëgg xam, xam nañ ko. Luñ ci waxit.
École boo ko jàngee loolu?
Déggalu ma la xanaa.
Yàlla la Ah, jeex na.
moo ñu peeg jox ñu ko. Luñ ci bëgg a xam, xam nañ ko ci. Te luñ ñuy wax ci nit duñ ko réere. Te buñ koy waxit, mës ngaa toog benn, mës nañ def benn waxtaan, benn borom xam-xam wala ne la kii li mu wax fii daa jum, lii la war a doon fii.
Non, moom pour leeral foofu laa bëgg sax. Am na jamono ñu def fi émission mu yëngal dëkk bi. Émission bi am ay waxu ay kàcc ak fen ak yooyu, ba jamono yi après sax leeralaan nga ko ci beneen émission ne loolu kii la woon, nu mu tuddati, baatu wolof la, bu ko français waxee du ñaaw, lu tax wolof wax ko muy ñaaw. Boobu ñiy wax loolu muy wax, ah, sa waa ji am na xam-xam de, lii muy wax nag moom lu ko lu mu xam la, maanaam moom dañ koy du ci am léegi la ñu lijjanti.
Xam nga Sénégal lan moo ko yàq?
Waaw.
Da ngay gis ku xamul dara bëgg tari. Xam nga dañuy léegi naan sëriñ si dafa bëri léegi ci dëkk bi. Te sëriñ warta bari.
Taalibe war a bari.
Sëriñ bu bëri rek xamal ni kàcc yi ak fen yi bari na.
Nga ñëwati ca.
Xam lu tax? Bu njëkk nit day jàng ba xam li mu bëgg a xam, doo ko doon sëriñ. Waaye day xëy rek sol sa grand mbubb, yor sa kurus ju ñuy per.
Kaalo seerul.
Guddal say sikkim, yor sa kaala, jël sa benn koppati teg ci bopp bi, commencé fen rek. Nit ki dafa war a bu nit ki mën ngaa bëgg doon sëriñ, am nga ci sañ-sañ. Waaye dama ut foo tarbi nga jàngi, ut ku la jàngal xam-xam la mu xam, bu la kii jàngee la mu xam la mu la mën jàngal, nga dem seet keneen. Tarbiyu ko, doon taalibe. Taalibe mi ngi baatu arab la, ak taalibe yu maanaam ku nekk di ut xam-xam, kuy ut dara lay tekki sax, kuy ut dara lay tekki, kuy ut dara. Jamono da ngay ut xam-xam, taalibe nga ci loolu ba nga mokkal nga doonub sëriñ. Li tax sëriñ si bëri léegi moo lay wax ne kon xam-xam bëreetut, te ñi lay wax ci xam-xam bëriwut. Day soo xam ne dina jël ñaati baaru arab noonu, làq fi arab, làq fi arab, te li muy wax arab tur ba lay wax ci arab jeex na, xamu ko sax mooy lan. Naxante bi dafa ëpp. Ku mu neex doon bëgg a doon lu la neex, waaye damal nga jànge ko, damal nga gëstu ci ko Ñun nag li ñuy def du lu ñuy jàng, lu ñu xam la.
gëstu ji ko, xam ko. Xam la.
Jeex na.
Kon daal ñu jàpp ne mayu Yàlla la.
Waaw, fii ku fa am Yàlla la may.
Jeex na, jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission.
Waaye am na ñu naan am nañ te yoruñu, dañuy naxe rek.
Ah.
Am na ñu naan am nañ te amuñu dara, dañuy naxe rek.
Ah non, ku naan am na moom amul day nax boppam rek.
Dañuy naxe rek.
Non, kooku waxuma
Non, naxul moom, parce que xam na ne moom xam na ne amul dara, day nax nit ñi, waaye moom bu wéetee xam na ne moom xamul dara. Gis nga nit da leen ab sëriñ la.
Waaw.
Toog ci biir kër moom dama sax toog ne xelam waaye maa mën a fen dëgg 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 dëgg. Maa la wax loolu. Parce que yenn fen yi ku koy fen di nga mës a toog sa bopp dala yaa mën a fen.
Non, mais man damay jàpp ne tamit nit bu ne am ngay mbokk, dama koy wax ne nit bu ne am ngay mbokk, sa mbokk war nan la.
Sa mbokk yi bu fekkee yaa Sénégal.
wala nga wokk la. Waaw.
Bañuñu kuy fen ak kuy sàcc de, xam lu ñu bañ? Kuy sàcc di fen te du leen mosal. Mais booy sàcc di leen jox ñu ne baax na, sàccal jox leen, dañuy jël de.
Ne man du ma sàcc moom, wax dëgg Yàlla.
Boo bañuñu nag kuy fen, mbokk yi fenal di leen jox rek baax na. Waaye booy fen joxe ñu ne waaye day fen rek.
Waaw, kon mbokk yi buñ la wégul nga weg sa bopp wala nga weg leen ko.
Waaye fii loolu amu fi, noo ko amee baax na.
Jeex na.
Loolu rek la.
Jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission.
Waaye daal naa la wax leen, sëriñ moom du kaala gu rëy.
Waaw.
Ak grand bu rëy ak kurus gu rëy, loolu du sëriñ de. Loolu ay Waaye moo ci rek ñàng ñànguli ku lay ñàngal xamal ne ko dóor marto la.
daal foo gis luy ñàng-ñàng lu rek. Waaw,
ay paracétamol lañ lay jox rek.
Baatu dóor marto temps yi dafa xew sax, yow de lu sa yor sa mbir ñàngul moom lu leer naññ la, macha Allah.
Non, doo fi ñëw fekk fi ay téere ki ay xaat. Am na yoo xam ne xaatim ñi leen tegal foofu.
Waaw.
Dañ leen koy defal, mënuñu ko, dañu wuti ku leen defal xaatim ñu teg ko fi di ko wane. Ñooñu ay coxeur lañ.
Ah, dafa am sëriñu coxeur.
Du fi jeex.
Dañu sax doon xam ne ko sëriñ sax ñoo tane. Ndax dina ñoom sax ku xam ne la dimbali ma, defal ma nangam, ma fay la nangam, ndax am ko kooku sax gore na. Waaye am na ñoo xam dañuy kàcc rek, waaye coxeur itam bëri na ci de.
Coxeur yi.
Waaw, du fi jeex.
Dégg ngeen, sëñ Medoune Seye borom tawfeex moo ko wax, nee na am na sëriñ soo xam ne que ay coxeur la.
Yeneen ñoo woowee sëriñ, waaye duñu sëriñ. Am nañu ne du ma am na ñu fi nekk sëriñ de.
Waaw.
Neew ma kenn du sëriñ de.
Waaw.
Sëriñ am na, waaye dama rax nañ leen.
Waaw, métier yëpp la ndax de.
Non, fii moom sëriñ si moom ni ñu ko raxee dafa ëpp.
Métier yëpp la ndax.
Bii moom daanaka rax bi ëpp.
Ah.
Bii moom da ngay tànn ba sonn.
Doy na waar kon, mais.
Mais nag am na fi ay sëriñ, ndax dina am ñoo xam dinaa leen déglu. Xam ne ñii ñuy waxee xam-xam. Wax dëgg Yàlla am na.
Kon yéen ñiy seetaan, képp koo seetaan mu dégg mu wax nga mu wax la lu dal xel, nga jàpp ko. Koo xam ne dégg na wax lu yanul maanaa, jël nga perdre sa temps ci moom. Bu la neexee sax bu ko seetaan, nga seeti leneen.
Nit ñi sax dañoo war a jàng. Sénégal ñëpp dañoo war a jàng. Am na yoo xam ni da ko war a xam.
Jublu ci boppam.
Loolu ay élément de base la, ñu da ko war a xam.
Sëñ Medoune Seye borom tawfeex, cancer nag loo ci man? Feebaru ñàng yooyu boobu moo xanaa mënoo ci dara moom.
Cancer Keroog def naa waxtaan nañ ci waxu cancer su ma juumul.
waaw. Cancer.
Cancer waxtaan nañ ci keroog defe naa.
Waaw.
Cancer moom waxtaan
Mais ñëwaat ci tënk ba xam da nga ko faj wala doo ko faj léegi.
Waaw, cancer.
Waaw.
Xam nga balaa ngaa jublu ci da nga ko faj mooy lan?
Mooy lan léegi? Ku ko amul ba 2016 mu jekk-jekk am ko.
Waaw, maanaam cancer xam naa damay bañ ñu répéter parce que dafa mel ni émission bi passé dafa mel ni kii woo. Mais cancer nee naa la ba wax la sax ci baat bi mu jógee. Maanaam baatu grec la jógee, di tekki crabe. Junxoon.
Kon mbokk yi, xam ngeen lan la? Am na émission bu mu leen defaloon cancer, dinaa leen ko tegaatal.
Waaw, mu bu ko defee ñu gën ci.
Dinaa leen tegaatal boobu. Kon ñu ñëw ci Waaw.
cancer su ma doon tëgg daal. Cellule yu dof la rek. Ñooy dem di multiplier noo xam ne baaxul. Muy ni problème tumeur yooyu nekk cancer.
Léegi cër nag, cër feebaru rein loo ci mën?
Rein.
Waaw.
Waaw, xam nga rein.
Waaw, parce que foofu benn problème dafa am, dafay am ñuy dem ba naan moytu garabu wolof yi parce que mën na indi nit ki ay rein, ay façon yu mel
Même loolu waxtaanoon nañ ci. Ci affaire garabu wolof yeeg rein waxtaan nañ ci. Maanaam rein cër la bu ne ci doomu aadama bi. Nit ku ne am na ci ñaar. Rein liggéeyam mooy raxas deret bi mu set, da koy fóot. Bu ko fóotee des nekk petit muy saw mi. Wax naa def keroog foo gis saw, parce que deret dañ koo raxasoon moo tax saw am. Dafa am nu muy liggéeyee ci capsule de Bowman bi ak pyramide de Malpighi bi, ci tubule yi, ci bassinet bi. Loolu dafay laaj ñu bugguma di répété waat loo xam ne waxtaanoon nañ ci.
Bay naa ko tegaatal.
Ci wàllu rein yi tamit waxtaan nañ ci wàllu rein yi, wax ni muy dox, duggoon ci urétère yi.
Yëpp laa leen tegalaat. Sëñ Medoune Seye borom tawfeex dina saf sap
ci néphron yi nga xam ne ñooy segg yëpp, waxoon nañ ci yooyu yëpp, waxtaanoon nañ ci.
Léegi kon ñëwoon ci asma. Asma tamit am na ñu ne feebaru ndono la, moom mënul wér moom.
Non, asma dafay wér.
Day wér.
Asma moom day wér moom, parce que asma baatu grec la moom, mi ngi tekki étouffement, fatt fatt. Mais nit dana am leneen dul asma ñu jaawale ko asma, parce que xëtër dafa am lu muy dox ci nit. Xëtër bi nee naa la mi ngi peese 1 kilogramme 200. Bu féete ndeyjoor day def 700 grammes, beneen def 500 grammes, muy 1 kilogramme 200. Moom xëtër dafa am lu muy li ne ci biir bi ñuy wax ay alvéole, ay xeetu mbuus la yoo xam bu nit ku nokkee ñoom ñoo jël ngelaw li, oxygène bi, sànni ko mu dem ci deret bi, gaz carbonique bi ñu génn ko. Mais moom ci nokki ak nooyi dafa am lu ñuy wax appareil respiratoire, du moom kese moo ci dox. Dafa am beneen site bu ko daal bu ñuy wax ay bronche, mais diaphragme bi tam dafa bokk ci respiration ak côtes yi intercostaux yi daf ci bokk. Bu ko defee nit ki am asthme mooy tuyau yi nga xam ne fa la air bi di jaar, tuyau yi, pas xëtër bi, bronche yi ñooy jékki-jékki di tëju, def spasme. Moo dafa am ay xeetu asthme, dafa am asthme allergique, am asthme neurologique, am asthme yu dafa xeet, dafa bëri xeet. Maanaam lii tëj tuyau yi mën naa jóge ci bopp bi, ñu koy wax asthme neurologique, ci hypophyse bi, waaye mën naa jóge tam ci beneen substance allergène bu ñëw mu nekk ci. Donc asthme boo ko dee xool am na ci ñu bëri ci xaaj mu dal, mais am na ñeneen ñoo xam ne dañuy am jeexitalu asthme fekk amuñu asthme. Xam nga ki am emphysème ak ki am bronchite ak ki am atalaxie, ku ko am da ngay foog ne ba tey ñoom ñoo bokk xeet. Parfois nga gis ko dafa am feebaru xol, nga foog dafa am feebaru xëtër ndax fatt bi. Ñu bëri foog ne nit bu fattee rek xëtër bi la, fekk ni nga saa dana fatt fekk xol bi la, ndax xol dafa soxla oxygène bu doy, soxla di sànni sànni bu normal, ay jet bañ def ay lancé ci systolique bi ak diastolique bi.
Bu fekkee dafa am jafe-jafe oxygénation bu doyut, nit ki tam dafay fatt. Donc asthme bi, ki ko am moom mooy ki nga xam ne moom buy dugal ngelaw dana ko yomb, mais buy génne beneen ngelaw bi ci lay sonn.
Da ci sonn.
Nga dégg dënn bi di riir, nga xam ne kon foofu ci bronche bi la. Donc parfois tam da nga gis ay symptômes yoo xam dañuy niroo mais bokkuñu ci fatt bi, ci gaaw sonn bi. Donc bu ñu doon waxte rek loolu, asthme dafa bokk ci feebar yi nga xam day dal appareil respiratoire bi, ci bronche yi noonu rek la.
Mais asthme moom feebar bu ndaw la wala bu mag?
Feebar bu mag la, day reye.
Bu mag la, day rey.
Baaxul, day reye, mais lu ñuy faj la ba mu wér.
Dañuy faj.
Da ngay fexe ba tuyau bi air bi jaar, li tax muy tëju nga xam ko. Bu dee ci bopp bi lay tëjoo, nga réglé ko ci hypophyse bi, ci cortex cérébral bi ak hypothalamus bi, ensemble boobu ngay.
Léegi dama dégg nga ne day wér, kon ñu jàpp ne lu yomb faj la wala?
Waaw, yomb naa faj moom, wax dëgg Yàlla day doxalee asthme moom day wér.
Waaw, comme jaaxalul gars yi.
Non, asthme day wér moom, asthme moom day wér.
Kon daal mën a déggee sëriñ lu mu tële tële war naa mën a faj asthme.
Waaw, sëriñ ak fajkat bokkut. Mën ngaa doon sëriñ te doonoon fajkat.
Kuy def médecine traditionnelle, mais est-ce que xam nga nit ñi dañuy jaawale ñaar yi?
Bokkut nag.
Kon mën a déggee kuy def médecine traditionnelle mën na bañ a doon julli sax bu ko neexee.
Waaw, du sëriñ. Sëriñ ak médecine traditionnelle jotewuñ dara. Sëriñ mooy kuy def affaire lasraar wala kuy def affaire zulmaniya nuraaniya, maanaam liggéey ci liggéey bu ñuul wala ci liggéey bu kii, xam ni nga xam ne ci ay affaire xaatim yeeg xam turu Yàlla yeeg yu mel noonu. Loolu ci wàllu sëriñ la, def ay xaatim.
Est-ce que ñoom ñaar kenn ku ne du bañ bàyyi domaine am dugg ci beneen bi? Maanaam ki nga xam médecine traditionnelle la man, mu am client yu indi ñu laaj ay càngat, mu dem wuti ji gëstu ji wàllum càngat dugg ca. Kii tamit man wàllum ñaan ak càngat ak yu mel noonu, gis na faj bi mi ngi dox fee, mu dugg ca pour dajale lépp kaay pour kaañ bi gën a dox.
Moo tax ma ne la, moo lay wane moo tax kàcc gi bari. Léegi xam day boole lépp téye. Mënul nekk. Xoolal ko xam daan la day def ñaan, mu ne la guddi gi lay seet. Ñu 15 nit wala 100 nit jox ko mu war leen seet ci guddi gi. Moom kañ lay pare? Kañ la tëdd? Ñoo dàqa nelaw, dañuy nelaw ba xandoor sànni seeni tànk.
Yaa ko wax de.
Dëgg la.
Waxaat ko mu leer.
Dégg lu ma la xanaa? Dañuy nelaw ba sànni seen tànk. Ku ci am soxna nekk ak sa soxna ba bët set, jóg sangu julli. Am na ñoo dañuy biddanti sax, duñ julli fajar gi sax. Mais nag 100 nit noo ko seetalee ci guddi gi, fooy jaar, nooy def? Kon kañ ngay nelaw? Nga xaar suba war a nekk ci liggéey bi, kon yow doo nelaw.
Kon daal képp ku xam ne que dañ la war a seetal, nga woote ñu ne la tuubeeti rek, yaay kanati, yaa dëkkati fan rek.
Non, xam nga Sénégalais ci boppam ñoom ñoo dañ Sénégal moom nañ toog ñu leen di ndax rek seen affaire la. Et puis looy seetlu, looy seet?
Seen njëriñ bariwul.
Xam nga li am solo, li ma la wax rek, loo war a nekk nekk ci, su dëgëree nga dem ñaanlu ji. Ki nga naan seetal ma, yaa gën a xam li la dal ak sa soxla. Ne ko diw damaa am soxla nangam, damaa bëgg nangam ak nangam mu jafe ma, te def naa nangam ak nangam, ñaanal ma ci, mu ñaanal la ci loolu. Waaye danaa seetal ma, sëriñ ba fena fena fen ba tooy xet, mu ne ko waaw d'accord naa, léegi kon am yow gis nga ma, gis nga ma, te gis nga ma bi kat dafa yomb. Nit ki fii kat bu dee xale lu góor waxu jabar la lay wax, wala ndaw si laa bëgg bëgguma, wala damaa bëgg tukki, wala bu dee góor man mënuma fexe ba am dara, jigéen sama jëkkër dama bëgg ak naa am jëkkër, yooyu fi ne di.
ak dama yaakaar muy tas ak
Léegi ñoom ñoo lay wax fi ngay jaar, boo naan ñu commencé risqué la lépp, nga ne waaw kay loolu la, léegi defal ma naan. Yooyu amul ay détails la, yooyu ay caaxaan la. Jigéen ku si am sa jëkkër toppatoo ko, respecté ko, la nga war a ci moom def ko, te nga góorgóorlu. Booy togg togg yi neex, sa laaj bëriwul, sa jàmbat bëriwul, du fexe di salal xorom sa jëkkër.
Am sutura, moytu xarit yu lay indi li problème ak yooyu.
Waaye yaa ngi ci mbedd mi, yaa ngi dox, yaa ngi taxawal, salte nga, siluise woo, doo sangu, doo sol lu set, doo def, sa jëkkër day seet leneen. Góor ku ne yàgg ñëpp la mën toog yow defoo dara bëgg am mënul nekk.
Leer na ko.
C'est que gars yi yombal affaire fekk yombul.
Yombul.
Ñaan nag am na ak ñaanlu. Du fi jóg. Sëriñ am na. Ñuy ñaan ñu Yàlla may ñu ngi ci réew mi am na. Waaye dama ne ñoom ñooñu, maanaam ñi may waxal merewuñ ma. Ñi nga xam ne xam nañ ñoom ay sëriñ lañ, seen liggéey ñu ko sax ñu ngi koy def mu jaaroon ak ñu doon ay borom xam-xam. Ñoom su ma waxee ni ñoom au contraire naan ma dëgg la, dañuy kontaan.
Dan la ci sant.
Su ma nee nag am na ñoo xam dañuy tiraane, ku ci mer yow ci tiraay nga bokk.
Waaw.
Looy mer? Man sëriñ su baax si laay kaasal. Kon kay bu dee ci sëriñ su baax da ngaa war a kontaan, boo ci meree nag nga xam ne kon yow ci tiraay nga bokk.
Dëgg la.
Sa mër ba sa mouche.
Jërëjëf sëñ Medoune Seye borom tawfeex. Sëñ Medoune Seye borom tawfeex, ginnaaw bi nga jógee ci asman nga ne da nga koy faj ba mu wér, am na beneen.
Bu ànd ak dogalu Yàlla.
Bu ànd ak dogalu Yàlla. Estomac nag?
Nee naa la ñun sabab bi rek lañ yor, Yàlla moo yor lépp.
Estomac nag?
Estomac nee naa la ñëpp ko am, mooy mbàq.
Mooy mbàq.
Ñëpp ko am, mais bu feebaree mën nañ ko faj. Estomac li ko mën feebar bari na, mën na nekk ulcère. Ulcère duodénal mën na ko nekk. Li mën dal ci estomac, li ko ëmb, cër yi fa ne dafa bari. Pylore mi ngi fa, cardia bi mi ngi fa, yooyu yëpp ay xeet la. Glotte baa ngi fa, épiglotte baa ngi fa. Fu ci xoosu ñu ne ulcère am na, wala nit koo xam ni li war a tëj mbàq mi, sphincter bi dafa ubbeeku, mu am ay remontée. Bu lekkee tomate wala tiir wala gerte di xër ñëñë, nga xam ne loolu kubéer bi moo tëjuwul bu baax. Da ngay xool nit ki li mu yëg. Bu lekkee lu wex dafay metti wala du metti, bu lekkee lu saf dafay metti wala du metti, dënn bi dafay tàng wala du tàng, bu lekkee tomate da koy géex wala du ko géex, bu lekkee gerte da koy géex wala du ko géex, bu lekkee tiir da koy géex wala du ko géex. Nga xam ne kon lii sphincter bi moo tëjuwut wala dafa am xoos xoos, pylorite la, duodénum bi la, fan la ci cër bi, ci mbàq mi, nga faj ko.
Jërëjëf. Kon dégg ngeen li nga xam ne sëñ Medoune Seye borom tawfeex wax na ko. Bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro sëñ Medoune Seye borom tawfeex, bind nga yow mi seetaan ci TNT bi, numéro 10 bi fi ngay jàppee LCS. Yow mi déglu ci rajo bi 104.3 ci ngay jàppee LCS. Nga fekk fi sëñ Medoune Seye fii ci amoo tefes, gis dis ko su soxla lu mu ci man mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Bindal 77 390 53 53, 77 390 53 53. Bindal sëñ Medoune Seye borom tawfeex, wala nga def beneen bi 76 498 52 52, 76 498 52 52. Sëriñ Medoune Seye borom tawfeex, numéro yu neex yi nag, ku ma ko laaj yow la neex nag. Wax dëgg Yàlla yomb naa jàpp, yomb naa mokkal. Nga fekk ko ci amoo tefes, dis ko sa soxla lu mu ci man mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Maa ngi commencé mokkal bis yi. Lundi di altine da nga koy fekk Mbour Sali. Bu dee mardi di talaata nga fekk ko fii ci Dakar amoo tefes. Bu dee ci mercredi Thiès lay nekk, waaye day noppalu, jëru ngeen koy sonal. Bu dee jeudi di alxames ngeen fekk ko Kaolack ca wetu salon Ndeye Gueye ah.
Ndorong.
Ndorong ah.
Ci pencum sëñ Basiru.
Pencum sëñ Basiru. Bu dee ajjuma di vendredi nga fekk ko Touba garage Darou Mousty. Bu dee samedi di gaaw nga fekk ko Thiès Grand Standing. Bu dee dibéer di dimanche nga fekk ko Ndar Saint-Louis, tam tamit jox na Louga wàllam ci même dimanche gi. Kon nga fekk ko sëñ Medoune Seye, programme mu ngi noonu, nga fekk ko fi, dis ko su soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Medoune Seye borom tawfeex, mu bëggoon ñëw ci soxlay jigéen ñi tamit, maanaam jigéen buy sëy mënul am doom ak koo xam da doon am doom ba mënatu ko taxaw, xeet googu loo ci mën?
Waaw, xam nga bul na jigéen bu sëy mënta am doom, ndax doom ñaar moo koy am.
Ah, ñaar ñu ko seq.
Nekkul ne jigéen gi mën na jafe-jafe am doom rek ñu ne ko acca ku jigéen gi demal faju yi, ku góor gi toog na yàcc. Loolu ay caaxaan la. Doom góor day cotiser, jigéen cotiser, ku nekk dafay cotiser, natt la. Doomu aadama dafa am nu ko suñu borom bindee, dafa am lu ñuy wax ay chromosome. Nit ku nekk 23 paires de chromosome la, 23 seex yi chromosome, boo ko boolee muy 46 chromosome. Ku jigéen ki war a cotiser 23 chromosome, ku jigéen ki war a cotiser 23 chromosome, ku jigéen ki indi ay spermatozoïde plus chromosome bi, ku jigéen ki indi ay ovulum plus chromosome bi. Cotisation la. Donc pour doom am, ku jigéen ki il faut que nenam baax, ovule bi. Donc ku il faut que nga xool ndegam lépp jigéen ci moom mi ngi dox, nga xool ndegam hormones yi normal na, oestrogène, progestérone, hormone lutéale, hormone folliculo-stimulante muy LH ak FSH, mu équilibré, mu ovulé, nen bi normal. Ñu xam trompe yi de Fallope yi dafa bouché wala bouché wul, endomètre bi ni mu war a mel, mel na ko wala melu ko, myomètre bi mi ngi dox normal wala doxul normal, ni mu war a mel, mel na ko wala melu ko. Nga teg fële. Ku góor ki nga xool ndegam ay walla njaaram spermatozoïde ndegam baax na wala baaxut, ndegam li mu war a am ci spermatozoïde taux bi normal na wala normalut, ndegam ay testicule am, cellule de Leydig yi ñi ngi defar spermatozoïde waaw wala déet, ndegam fu ñuy dañ spermatozoïde yi ñu defar ba pare muy épididyme bi fañ ko defaree am na jumtu matuwaay yi ci war a nekk, nekk na, amul infection wala lan. Yooyu yëpp ngay boole daje ba pare ñu mën a wax.
Kenn si ñoom ñaar bu fekkee am na problème, doom du am. Ku jigéen ki dafa war a mat la li mu war a doon, am li mu war a am. Ku góor ki mat li mu war a am, am li mu war a am.
Ki doon am amatul nag moom, foo koy takk?
Waaw, ki doon am amatul. Mën naa jóge ci moom, mën naa jóge ci jëkkëram.
Mën leen dab daal.
Day dabe, ndax jigéen mën na di am, mën a am doom, dem ba ci biir trompe yi bouché, du mën a am doom. Waaye il faut nga déboucher trompe bi parce que obstacle la. Mën na dem ba mujj gi ay hormone am déséquilibre hormonal, hormone ni mu waroon amee pour nen bi mën a am, nen bi dootul baax. Mën na am kyste de l'ovaire, mu tëj ovaire bi. Mën na am endométriose, infection de l'endomètre, muy indi problème bi ci muqueuse utérine bi. Nga vérifier loolu. Mën na am sax infection cervicite yi wala métrite yi, mu indi ko jafe-jafe boobu. Wala ku góor ki dem ba ay wallax njaaram baaxatul.
Wala njaan bu yàq, lu ko indi moom?
Li ko mën indi bari na. Mën na am ci épididyme bi, fañ koy denc, buñ ko defaree ba pare, mën na am daf fay yàqoo, daf fay deewe, mu nekk Foofu mën na am infection, la mu fa war a dundee mën na faa ñàkk.
Lu ko fay yàqe?
Wala nañ defaree wala njaane baaxut, parce que spermatozoïde dafa am processus bu ñu koy defaree. Ni ngay saxalee garab mu sax, spermatozoïde tam noonu lay saxee ba mu nekk spermatozoïde.
Mais ku koy defar, Yàlla la wala?
Waaw, mais nit ki ci jëmmam, ñaari donj yi nekk ci suufam, ñu koy wax testicule yi, c'est ñooy defar ci cellule de Leydig yi, ñooy defar spermatozoïde. Dafa am nu ñu koy defaree, dafa am lu ñuy wax spermatogenèse, maanaam yoon bi nga xam ni ca la walax njaan di nekkee walax njaan. Processus la, comme togg la, dafa am étape yu muy jaar. Njëkk nekk de, avant muy nekk spermatozoïde, spermatogonie lay tudd, moom lay njëkk a nekk. Mu xaaj boppam ay xaaj yu bari, doog a nekk spermatocyte primaire. Mu xaajaat boppam di nekk ñaar, nekk spermatocyte secondaire. Bu xaajee ci ñaaree ba pare, ci li nga xam ni moom la ñuy wax chromosome, nga xam ni mooy tax nit ki am identité boppam, ci lay xaajoo. Góor dafa am ñaari xeet, dafa am ay X, chromosome X, am chromosome Y. Bu defee ñaari spermatocyte secondaire, mu nekk ñaar, benn chromosome X yi day dem ci benn pàcc bi, Y yi dem ci benn pàcc bi, mu doog a nekk spermatide. Bu jógee spermatide ba màgg fa nag, flagelle bi, genn gi ñëw, bopp bi saxu ci noyau bi, mu doog a nekk spermatozoïde. Mu nekk ñaari seex, bi nekk X, bi nekk Y. Ku jigéen ki tam noonu la processus bi da am. Ovule bi dafa am nu muy nekkee ba nu muy nekk ovule. Mais ku jigéen ki bi, góor gi bi mu xaajee nekk fii X, fii Y, jigéen moom ñaari X rek la am. Moo war a sax may tooñ, faral di tooñ ñenn ñi, nga dégg naan sama jabar dafa jigéene.
Dafa jigéen.
Wala sama jabar dafa góore, ay góor rek la am. Jigéen du jigéene, du góore, góor mooy jigéene. Ndax nit ki li muy doon, góor wala jigéen, du ci ku jigéen ki la dépendre, ci ku góor ki la dépendre.
Ah, kon dépendul ci Yàlla.
Waaw, xam nga lépp Yàlla la. Mais dafa am loo xam mooy logique bi am. Xam nga ki togg ceeb bu xonq ba def ci tomaatem. Mu xonq, nga ne ci Yàlla la dépendre nag. Wax dëgg Yàlla, xonq na ci Yàlla dem, waaye nag yaa ko xonqal nag.
D'accord, kon góor bu bëgg doom bu góor, nu muy def moom?
Waaw, loolu ay technique la, mais li ma la wax daal mooy soo gisee mu am différence.
Technique bi nan lay doon ci sëy bi?
Góor, mais yaay régler processus ku góor ki. Xam nga ku jigéen ki nenam moom X rek la. Ku góor ki wala ñaar dafa am yu tudd X, am yu nekk Y. Te pour doom am, il faut que wala ñaar ku góor ki ak nenu ku jigéen ki daje. Bu ñu dajee ñoom ñaar, mu nekk li nga xam ne mooy sosu ba nekk doom. Mais ku góor ki dafa am yu tudd X, am yu tudd Y. Ku jigéen ki moom X rek la am. Léegi X ku góor ki bu ñëwee fekk X ku jigéen ki, doom bu jigéen lay nekk. Y bu góor gi bu ñëwee fekk X bu jigéen, ndax jigéen X rek la am, mu doon góor. Foo gis góor rek, spermatozoïde Y plus ovule X ñoo daje fécondé wu, mu nekk góor. Foo gis doom bu jigéen, spermatozoïde X moo daje ak ovule X, mu nekk doom.
Mais technique yi mënoo ko jàngale ci biir Tektal ni wala?
Waaw, waaye damay bañ ñu teg teggi ma.
Ñu waaw, pirate bi.
Pirate bu dafa metti.
Comprendre. Mais daal, en tout cas, ku ci ñëw, bu soobee Yàlla di nga ko jàppale ci li nga mën.
Voilà, léegi nga gis ni kon loolu mooy indi ba doom mën a am. Donc ci ku góor ki ak ku jigéen ki, bu fekkee ku góor ki dafa am problème, ay wallax njaaram par exemple doyut. Xam nga góor dañ ne bu sëyee, ndoxam bu génnee gën kaa gàtt war naa am minimum 20 millions spermatozoïdes. Wala njaaram war na ci am 20 millions. Bu manqué 20 millions rek, dafay am jafe-jafe pour mu am doom. Xamul tax ku jigéen nenam dafa mel ni comme boo gisoon nenu ganaar yi ni mu mel ni ci kaw dafa am xott bu ne ci kaw.
Li biir nen bi doo di nekk ci biir. Ku jigéen itam ci nenam dafa am xeetu xott bu mel noonu, mais dama la ci misaal pour nit ñi comprendre fu may waxee. Noonu la mel ci misaal.
Ci misaal. Am na barrage bu ndaw daal nga bëgg a wax.
Dafa am lu ko muur coque bi, loolu la ñuy wax corona radiata. Léegi wala ñaan dafa war a dugg ci biir nen bi, te pour ñu dugg ci ñoom wala ñaan dafa am benn ndox bu ñuy xelli bu ñuy wax hyaluronidase, pour dana ñu sotti ko ci nen pour nen bi nooy. Mi ngi mel nga jël nen def ci vinaigre, ni muy nooyee noonu, noonu la ko ñooy pour ku ko defee benn wala ñaan dugg, nit ki mën a am doom.
Mais daal ku ci ñëw daal.
Bu fekkee nag wala ñaan bëriwuñu, ndox moomu ñuy xel mu hyaluronidase boobu pour mën ko sotti ci nen bi, pour nen bi mën a nooy ba spermatozoïde bi dugg ci, du ko mën. Kon ku góor ki du day am jafe-jafe pour am doom. Wala góor ki am na ñuy wax nécrospermie, maanaam ay wala ñaanam di dee, wala mu am lu ñuy wax asthénospermie, maanaam wala ñaan dañuy sonn et cetera, mën na tax ku góor ki du am doom. Wala moom lu ñuy wax azoospermie, mooy koo xam ne.
Kon daal yow boo leen ko doon fajal, il faut ñaar ñi dañuy ñëw.
Doom moom chaque jour di nga xool ku jigéen ki, xool ku góor ki, liggéey si ñoom ñaar, parce que doom ñaar moo koy am. Jigéen rek du am doom, góor rek du am doom.
Léegi waxtu weenu dab, boo doon wax ci xeetu examen ak concours ak yu mel noonu, ku ci bëgg dara moom day ñëw ci yow, da nga ko ci jàppale.
Waaw, déedéet, képp kuy def examen sax.
Waaw.
Boo jëlee bic bu kenn bindul.
Waaw.
77 yoon. Xal na hodin barchanin.
Xan na hoodin.
Barchanin.
Barchanin.
Nga wax ko ci 77 yoon, ëf ko ci.
Waaw.
Examen boo nga def ci kàttanu Yàlla dana ci defal.
Waxaat ko ñu dégg baax, déglu leen baax.
Xal na hodin barchanin.
Xan na hoodin.
Xal na hodin.
Xal na hoodin.
Barchanin.
Barchanin.
70 yoon.
77 yoon.
Nga ëf ko ci big bi denc. Examen boo def ci kàttanu Yàlla. Ke lay corriger bu xoolee foofu Yàlla day def ci moom yërmande.
Mooy 77 de.
77.
Fois.
Am na yeneen.
Am na yeneen.
Waaw.
Léegi
am na yoo xam ne looy bind la, am na yoo xam ne kii la, am na yoo xam ne da nga def ci carte mariage, am na bëri na xeet yooyu.
Xeet googu daal.
Affaire kii, mais xam nga soo gisee affaire baat du ma ciy bëgg di wax yu bari, dama bëgg di ko jëfe, mais waxu baat nga ciy wax yu bëri moom. Ak sëriñ su beeg yooyu moom. Man dama ko bëgg, dama bëgg rek nekk le plus modestement possible ak nit ñi rek.
Mais simple daal.
Goog goog lu beeg garam bu yeeg yooyu pour man.
Seen nekku ci daal.
Man daal tontu.
Léegi koy sant ak gërëm ak looy tàggoo bu dul tàggatoo ci Tektal.
Sant Yàlla rek, gërëm Yàlla. Sant Yàlla.
Ku la neex gërëmal.
Sant Yàlla, gërëm Yàlla.
Waaw, gërëm nga ko gar ko jar a gërëm.
Sant Yàlla, gërëm Yàlla.
Jaajëf.
Ndax li sax nga mën a ma yam ci mooy.
Waaw.
Képp keneen koo gërëm rek.
Waaw.
Yàllaa la jox kooku.
Jeex na ko.
Kon cant gi lépp nañ ko delloo suñu borom.
Jërëjëf sëñ Medoune Seye borom.
Di nuyu nag Ndeye Ramatulaay Sey.
Ndeye Rama, waaw.
Waaw.
Ak kan?
Kookoy borom jinne yi.
Ak Bas.
Am na ko ne mooy borom jinne, Ndeye Ramatulaay Sey mooy borom jinne yi.
Mooy borom jinne yi.
Waaw.
Ndeye Ramatulaay Sey.
Borom
ak Bas Diagne ak Pape Diola. Ak Lamine Naar.
Célibataire bu mag bi.
Ak Lamine Naar.
Takk jabar da koo të.
Ak Soxna Rema.
Pape Diola, Pape Diola moom. Léegi wér na nag.
Ah.
Wér na waaw.
Jeex na, wér na. Jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal, ñu jaajëfal tamit Oustaz Mor Jaxate ak papaam di.
Oustaz Mor Jaxate ku baax a ngi noonu.
Ku baax a ngi noonu. Sama Borom gàncax.
borom gàncax.
Oustaz Mor Jaxate ak soxnaam soxna Fatou Jaxate, maa ngi koy nuyu.
Di nuyu rakkam nag soxna Maymuna.
Soxna May Jaxate, di jaajëfal tamit waa kër gi yëpp.
Bu bëri bëgg ak bëgg xaalis, kooku lépp lay jaay.
paa bi di ñaanal mu yàgg Soxna May.
Lépp lay jaay.
Lépp lay jaay. Moussa Jaxate, Alaaji Moussa Jaxate, di ko jaajëfal. Di jaajëfal bu baax Ndey Fatou Yadd ak Badiane Fat Diop ak Jatu Jaxate ak mère Maguette Jaxate ak Ndey Mati Jaxate, ñoom nekk ca Liberté 6 ak Front de Terre, di samay nijaay ak samay jarbaat, ñoom Ndey Say ak Soxna Jang yëpp, bàyyiwul kenn. Di jaajëfal bu baax a baax sama xarit bi Kolle Fay bi bëggee Tektal bu baax a baax, kontaan nañ ci moom. Équipe technique bi ñu àndaloon, ëmma moo nekkoon ci benn caméra bi, ci ki ñu indi woon ci yoonu ànd ak dal gi, Fodé Sarr la woon, di Amadou Kébé ci cité Bissap ci asalem yoroon réalisation bi, lii baax na ak ne le baaxul ak yépp noonu ci beneen caméra bi ak réalisation bi, ci montage bi madame Fall ci régie bi ah.
Madame Fall cité Suukar.
Madame Fall Yoff, Yoff, Yoff.
Cité Suukar. Cité Suukar Bisaab kay.
Non, Kébé cité Bissap. Madame Fall ca Yoff di ko baax a baax. Pam Ciss ak Alassane ci régie bi. Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk, loraange dëkk yoon bu mujj ci biir émission bi. Ma jox la numéro Serigne Medoune Seye borom tawfeex. Bindal 77 390 53 53, 77 390 53 53. Wala nga def beneen bi 76 498 52 52, 76 498 52 52. Serigne Medoune Seye borom tawfeex nekk ci amoo tefes ak yeneen kii dëkkuwaay, yeneen bis yi nga xam ne ko fu ne lay nekk, nga jot ko ci numéro yi, dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Léeg-léeg ñu bàyyi ko Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Weex na xat, saf na sap ak Serigne Medoune Seye borom tawfeex. Tektal.
Kontaan na.